جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellusiwaat ak yow si li nga xam ne mooy sa bind Darsul Yawmi, sa troisième numéro si semaine bi. Waxoon na la li nga xam ni mooy set, mu wax ak yow si sangu. Boo sangoo ba pare, wax na la jàpp. Ginnaaw jàpp boo pare, kon si julli nga jëm. Julli moomu nag, balaa nga koy def, dafa am ay charte yu daje si yow nit ki. Kon Omar, charte yi bu dajee si yow rek, bu boobaa nag julli day daal di ñëw, nga mën ko def ni nga ko bëggee. Da ngay duñ dem si da ngay majeur, mais fi ñuy jëm rek mooy li nga xam ne mooy charte yi wér pour julli am. Bokk na si da ngay laab, comme ni mu la ko waxee woon sànq. Laab bi da ngay laab si toj, ndax di nga dégg oustaz di la wax ni la laabu xadas dafa am, laabu xabas dafa am. Kon da ngay laab si toj. Beneen bi, sa yaram dafay laab. Yaram boobu si lan lay laab? Xabas bi dafa war a set foofu. Moom la ñuy wax lu si mel ni tuur ndox. Boo ko defee, da ngay dem def li si aju si tuur ndox, mooy ferlu ga ak la sa aju. Gis nga nit bari na ñuy julli, nga jàpp fii léegi daw dem bokk si ràkka ba, nga taxaw ni allahu akbar, nga sentir ni saw maa ngi ñëw. Kon dafay leer ci boor boobu. Beneen bi tamit, dem duus boo paree tey istinjaa dootul am wala bareetul, ndax ndox am na fi, bëri na fi. Waaye boo paree nga raxasu ba set. Boo raxasoo ba set, boo paree di nga mën a def sa li nga xam ni mooy sa wàllu ibaadaat si foofu. Beneen bi, sa yaram, waxoon na la ko, mooy man ni yuga wala deret la, moo xam deretu jureel la, moo xam deret ja nga xam ni ki gis baax la, ak place bi nga xam ni fa ngay jullee, place boobu dafa war a set. Kon wax na ni la sa yaram na set. Beneen bi, yére yi ngay jullee tamit dafa war a set, warul am sobe. Ñu xool nag ñun suñu jigéen ñi tey, ñu ëpp si ñoom dañ lay fóotal sa yére, paaseel la ko, defal la si li si war a dem lépp, nga sol yére bi mu am sobe. Ndax lan? Ma nga déparé sax nañ koy xayow. Kon place boobu bu yére ba baaxul, dinañ ko paase, fóot ko, def si liñ si war a def lépp, nga sol ko mu rafet, nga julli mu am sobe. Kon beneen bi mooy suturaal sa awra, mooy nga nëbb say cër. Bu dee góor, wax nañ la cëram si jumbaxam ba si bëti wóomam. Waa bu dee jigéen nag, nee na la jigéen moom léppam awra la, ba mu des kanamam. Kanamam fii ak fan lii nga xam ni mooy tëkku jaraam fii mu koy def fii, ak li nga xam ni mooy ndëggoom ba si dojor bi. Yooyu fa la mooy awra jigéen. Leneen lu dul loolu si jigéen lépp dafa war a nëbbu. Kon booy julli ngay jàkkaarloog sa borom, lu mu gàtt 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 gàtt. Kon ku jigéen ki war naa am benn jàllaabe wala benn yére bu jot boo xam ne bu julli jotee moom lay jullee. Beneen bi bokk na si mooy nga jublu xibla. Kon kii julli dafay jublu xibla. Beneen bi bokk na si mu bàyyi wax. Wax ji nag boo ko déggee mooy wax joo xam ni bokkul si julli gi, ndax nit mën nay julli mu juum, xamatul fan la nekk, ñu ne ko da ngaa bàyyi ràkka. Gis nga, bokkut ak wax yooyu. Beneen bi, mu bàyyi yenn jëf yu bari si julli gi, mu bàyyi xel ni kii mu jàkkaar lool mooy boromam, mu def concentration am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.